Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel seen site bu am solo bi di seneinfo.net, wante itam seen chaîne YouTube bii di Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewlu. Ñu fas yéene leen dégtal benn xibaar boo xam ne xibaar.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.net. Ndiaye, ñenn ñi sax doon ko wax Seyda Mariama Niass, moom nag lañ ñu xibaar ne kon moom moo fi bàyyeekoo. Seyda Mariama Ndiaye nag jot na liggéey ak groupe bu Walfadjri, wante itam liggéey na fële ca groupe GFM, notamment ci TFM bi. Kon jot na fa liggéey it en tant que caméra woman. Rédaction kon bu Seneinfo mu ngi naqarlu mbir mi, di jébbal njaalam waa groupe Walfadjri, wante itam waa TFM ak groupe GFM bi yëpp ñu ngi leen di jébbal suñu njaal, di jébbal njaal it presse bu Sénégal gi yëpp, te di ñaan kii di Seyda Mariama Ndiaye nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo, di ko ñaanal rek Yàlla jégal ko ay bakkaaram te xare ko aljana.
Seneinfo International. Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.